صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس.
أنا إلهي بالمناجات وأبدا أخنى يدي هنهاتي دلالي العلماء والأولياء من لا يسأل قوتي وحولي قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل ملك كان مناسعا وعصاه الملك ما توجه نصار الله لي بلا إله إلا الله ما توجه نصار الله لي بلا إله إلا الله. Barke Borom Tuubaa.
Ah mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tabaarakallaahu, ñoo ngi fii ci barabu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi Rasul, fii ci Tiwaawanu, fii hal yumni lil mutayaamini, taxaw ak Alaaji Basiru Seen mi nga xam ni mooy loxo bu soxna maam Faati Mbàkke, di tànki soxna maam Faati Mbàkke, waaye di bët yu soxna maam Faati Mbàkke, ci ndigalu Serigne Muntaxa. Tabaarakallaahu, ñu nekkoon di def ubbite juma wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan, di wax ni tabaarakallaahu wa kun nasiri anisi inama dafanu jismi fasirtu wahidan sama yàllaahu. Sunu kaddu ñu ngi koy yëkkati ci site internet bii di Hikma 28 TV. Tabaarakallaahu, ñu nekk site internet boo xam ni lépp luy yéene Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi Rasul ak fu mu mën a nekk, tabaarakallaahu, li nëbboog li feeñ na xam daray sëñ Bamba nëbbuwul, ndax lépp a leer. Tabaarakallaahu, Hikma 28 TV fas yéene partagé bu à travers tout le monde yëpp. Tey nag danoo toog ak kilifa gu cher ci ñun, baax ci ñun, laabir lool. Tabaarakallaahu, mandargaam mu mandargaa laale ko askanu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yëpp. Foo ko fekk mu ngànnaayoo xasida. Tabaarakallaahu, a Fadera, imam Fadera, ah mu xaddamu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour, nekk jàmbaari Seydi Hadji Malick. Tabaarakallaahu, ñu siyaare ko bu baax, ndokkeel ko moom tamit, jox ko wàccuwaayam. Faqan xaaloo naham fa azzana muwassinun baynahumu an lahnatullahi ala salimin. Alaaji Basiru Seen.
Jërëjëf. Waaw, moom day moom fi nga daaneel rek, ñoo ngi lay ziar baax, ndax ndaw nga ci njabootu maam El Hadji Malick, ci Serigne Mbaye Sy Mansour. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp ci turu soxna maam Fatou Mbacké, di ziar ñëpp. Ni nga ko waxee rek, soxna saa ngi nii toog ak mboolem soxna yi, ñëpp ñëw nañu, turux yëpp ñëw nañu, kenn desul. Yàlla suñu borom fay leen te yiw wuñ fi def ilaa yawmi diini, yàlla na wàcc ci ñi fi teew ak ñi yéene teew ñëpp. Sëñ Muntaxa na fi yàgg lool.
Amiin, amiin.
Nañ ko ñaanale, ñaanale mboolem ñi nga xam ñoo jiite tarixa yëpp.
Amiin, amiin.
Soxna maam Fatou Mbacké yàgg fi lool. Waaw, sëñ Maam Mor, sëñ Fallilu mi nga xam ne tamit moom la sëñ Muntaxa tànn, mu taxawal ko fi, nekkal ko fi fii, moom it suñu borom yàggal ko te wéral ko. Nuyu nañu ñëpp, nuyu jëwriñ yi, nuyu mbokki taalibe yi, nuyu ñu yëngu ci xaside yi, nuyu ku jóg. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Ah tabaarakallaahu, Serigne Bassirou, jërëjëf. Comme ni ko waxee, soxna maam Faati Mbàkke ngi nii toog, tabaarakallaahu, di lépp Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi Rasul. Wax naa leen sànq ni leen Alaaji Basiiroo di tànkam, di ay bëtam, di ay loxoom. Seexu naa, jërëjëf yow tamit, yal na Yàlla defal la sutura. Alaaji Daam sadu Cheikh Madou Bëggey, sa maam la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wóolu, jox ko cër bu rëy fii ci Tiwaawan, mu koy rafetal. Nga teew ci ubbiteg jumaa gi, lan nga yëg?
Waaw Ousseynou, jërëjëf. Ñu ngi kontaan tey bég te xam ni lépp rek rafet na, macha Allah. Tey bu ñu defee kër Serigne Touba fii ci Tivaouane, di fi def ubbiteg jumaa tey ci àjjuma ji, macha Allah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñëpp ñëw teew fi, kooku ak cant la. Kon dañuy am contentement, am mbégte, di sant bu baax Cheikh Al Khadim mi nga xamante ni léppam rek l'islam la woon, léppam diine, waaye léppam xaside yi. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, sant bokki taalibe yi, sant soxna maam Faati Mbàkke ak ñi nga xamante ni bis nii ñooy njabootuk Cheikhul Khadim gépp. Di nuyu nag bërëb ba nu bàyyi ko, ëtt ba nu bàyyi ko, di kër maam Cheikh Modou Gueye, xalifa ba Serigne Moustapha Gueye, di ko ziar bu baax, di sant Cheikhul Khadim bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp, di gërëm tey sant tey bég. Yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal, Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Jërëjëf Ousseynou.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.